Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki Taïba Kër Samba Yacine, mbokki pencum Taïba, ñu ngi leen nuyu baax, di leen siyaar, di leen baal wax, di leen baal. Comme ni ñu ko waxee woon rek, ba tey tamit ñu ngi fii ci biir waañ wi, taxaw fekk jënd jëriñu naan sëñ Moussa, moom mi nga xamee ne moom moo bokk na ñi nga xam ñoo taxaw waañ wi. Sëñ Moussa, ginnaaw bu la nuyoo, siyaar la. Waa Télé gaa ñu ngi leen nuyu di la siyaar, waa Taïba di leen nuyu di la siyaar. Sëñ Moussa, ñu bëgg nga digtal li nga xam ne moom moo fi amee ci waañ wi rek.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen di nuyu waa Taïba Kër Samba Yacine ñëpp, di leen ziar, di ñaan Yàlla dafa ñu def ko ay màggali màggal ci barke Nabi Mustafa. Waaye instant bi ñu toll, ñu ngi ci waañ bi, ñu ngi toll ci wàccaayu waaju soro yooyu, ñu ngi toll taal ay 36 mbana. Defar na ñaar nag yu baax tamit nag ngir lépp teral ak gan ñi, ndax dañuy bëgg xeewal yi maanaam mu teel a pare heure bi ñu ko daan defee, xam dara du changé. Ñuy nuyu ñëpp di leen ziar nag, di ñaan ñu fekk déwén barke Nabi Mustafa.
Ah, sëñ Moussa, mu mel ni boo déggee waañ lu jafe la, lu métti. Te it xam nga ay ñu ngi taw, ñu ngi defar ay bernde jëmale ko ci askan wi nga xam ne ñoom ñoo bàyyi ko fu ne ñëw ci biir Taïba, parce que ñëw ci gàmmu Taïba Kër Samba Yacine. Bernde yooyu nan ngeen ko waajale ak ban taxawaay ngeen ciy am ba maanaam mu mën a yem, waaye tamit sell comme ni nga xamee ni noonu lañ ko sàkkoo jébal ko askan wi?
Waaw, ginnaaw bu ma sant Yàlla, loolu moom Yàlla suñu borom daf ñu ko baaxee, muy waa Taïba dafa am kuréel gi nu ñuy doxee, kenn ku ne ak fa nga féete. Ñun Yàlla suñu borom dafa dogal ñu féete ci wàllu togg yi, maanaam def ci muy suñu yitte ba Yàlla suñu borom dogal ñu mën koo taxaw taxaw ba maanaam nit ñi dañ ko mën a jëfandikoo. Comme ni bàngaas yëpp amee, ni la amee bàngaas togg, Yàlla suñu borom dogal nag ñu ànd kook mbooloo mu am solo di ci doxe, te doxinu xam-xam. Doxuñu ko kii dox, dañuy dox ci doxinu xam-xam. Loolu mooy programme mu dëkk bi. Ñu ngi sant baax a baax nag comme ñun ko àndal ñëpp. Ndax man Yàlla dogal may wax nii, mais nag dafa bari ñu Yàlla dogal ñu ànd ko. Ñoo xam ñoo koy nekkandoo ci waañ wi. Waaw.
Waaw, jërëjëf. Waaw, jërë ngeen jëf. Comme ni ñu leen ko waxee ci ndorteel rek, ñu ngi fii ci waañ wi, fas yéene taatangal suñuy kàddu waajur yi xam ne ñoo yore li nga xam ne moom mooy bernde yi jëm ci askan wi. Ñu daal ci tànn ñenn rek, fas yéene dégg seen kàddu. Ñu daal di dox jëm ci mbooloo mi, fas yéene dégg suñuy kàddu kenn. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Suñu bàjjen Nogay, ginnaaw bu la nuyoo, siyaar la, baal la wax te baal la ko. Suñu bàjjen Nogay, noo def ak yoonu Taïba Kër Samba Yacine bi ngay ñëw, noo jàngat ak yoon?
Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen siyaare, di nuyu waa daara Xidmatul Xaadim yëpp nag, am kontaan te mbégte ci bis bi. Waaw, yoonu Taïba Kër Samba Yacine de moom sant rek, Yàlla def na ñu jóge ci jàmm, yegsiwaat ci jàmm salaam.
Suñu bàjjen, mel ni yéen a féete ci wàllum bernde yi nga xam ne moo jëm ci askan wi, ban taxawaay ngeen ci am ba mu daan mën a yemb comme ni waxtu wi nga xam ne moom daan yemb?
Waa sëñ bi, waaw, ñoom daal ñu ngi fas yéene rek comme nan ko daan defee rek, jàpp ci rek. Waaw, ci suba ba léegi daal ñoo ngi ci jàpp rek, fas yéene jàpp ci mu mel nam daan mel mbaa nu ko raw, fas yéene daal gan ñeeg ñëpp am kontaan rek.
Noo gisee liggéey daara Xidmatul Xaadim ci gàmmu gi, waaye tamit ak ci jumaa ji? Mel ni ñaari liggéey la yoo xamee ni danoo tombe. Noo gisee daara Xidmatul Xaadim, ban taxawaay lañ ci am ba gàmmu gi mën a yemb, waaye tamit jotewul dara ak liggéey jumaa Taïba?
Waaw, waa daayira Xidmatul Xaadim moom sant rek, di leen ñaanal rek, ndax xam naa at mun saana kii jël Pastef daal, ren la raw. Ren moom gis naa ci yokkute bu baax, ndax wax dëgg Yàlla moom jumaa ji macha Allah kawe na njort, te màggal gi tam moom daa mel ne nam daa mel ni ren moo raw. Ñu ngi ñaan rek daal yokkute yokkute. Màggal gi day am tànki kanam ginnaaw kanam rek, waaye du mu sa amee ginnaaw. Ñu ngi sant rek.
Baax na, jërëjëf. Suñu jógee suñu bàjjan Nogay, dinañ jàll ci suñu bàjjan Jaara, moom mi nga xam ne moom bokk na ci jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Taïba Kër Samba Yacine. Soxna Jaara, ginnaaw bu la nuyoo, siyaar la, ñu ngi lay baal ak tal baal ñu. Yow moom da ngaa bokk ci ñi nga xam ne yaa dalal gan ñi. Soxna bàjjan, noo gisee liggéey daara Xidmatul Xaadim pencum Taïba ci jumaa ji, waaye tamit ak ci biir gàmmu gi? Ndax gis nañ ni gàmmu gi ak jumaa ji ñaari projet yoo xam ne yu diis la, waaye tamit ñu gis ni daara Xidmatul Xaadim am na taxawaay boo xam ne am na ko ci ba ñaari liggéey benn taxawu ci.
Waaw, di leen delloo nuyoo, di leen delloo ziyaare, di am kontaante bu baax ci bis bi nga xam ne ñoo ngi ci nii. Tey am kontaante bu baax nag ci liggéey bi. Wax dëgg macha Allah, daayira Xidmatul Xaadim moom dañ leen di ñaanal rek, ndax seen taxawaay moom kawe nañ yokk trop moom. Wax dëgg Yàlla ñu am Pastef lañ moom, ndax ñaari projet yi nga xam ne boole nañ ko te macha Allah benn taxawu ci, loolu moom Pastef la moom. Xam naa seen Pastef moom wax dëgg Yàlla moom xam nañ ko bu baax moom. Di kontaan bu baax ci Pastef bi nga xam ne moom lañ am ak dogu gi nga xam ne am nañ ko ci liggéey bi moom, am nañ ci kontaan bu baax. Dañ leen di ñaanal rek ca kaw ca kanam, macha Allah, ñu leen di ñaanal bu baax ca kaw ca kanam.
Suñu bàjjan Jaara, ren ñaata mën a ngeen taal ren?
Waa ren de daa mel ni 30 mbana xam naa taal nañ ko moom. Waaw.
Ba tey tamit ñu jàll ci sunu yaay Mbène Diop, moom it bokk ci yi nga xam ne ñoom Ci jëwriñ Taïba Kër Samba Yacine moom bokk. Soxna Mbène Diop, yow da ngaa bokk ci ñi nga xam ne yaa dalal gan ñi. Ñu naan bu la nuyoo siyaar la. Soxna Mbène Diop, noo gisee gàmmu Taïba Kër Samba Yacine?
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di leen baal àq te di leen baal àq, di am kontaan ak mbégte bu baax ci bis bi moom. Dëgg yàlla moom Taïba moom taxaw nañ ko lool, wax dëgg yàlla lépp am na positif daal, mu mel ni jumaa jeeg ak bis bi daal lépp moom matale na moom. Wax dëgg yàlla doon nañ ñu gëm seen bopp, ñu am positif, ñu bëgg diine, bëgg lislaam. Ñu ñaan rek ca kanam ca kanam suñu borom dafa leen yokk bu baax ak fépp fu ñu bëgg a yegg rek yàlla nañ ko suñu borom yeggale ci barke Sëñ Fallou Mbacké.
Macha Allah, jërëjëf suñu bàjjen Mbène Diop. Ba tey tam ñu gis liggéey daara Xidmatul Xaadim ci gàmmu gi, waaye tamit ak ci jumaa ji, mel ni ñaari projet yoo loo xamee ni dañ ko songo te mu nekkul dis loo, waaye ñu gis ne daara Xidmatul Xaadim def na ci ay jéego ba ñaari liggéey benn bu ci nekk mën naa ne yemb na comme na mu war a yembe te maanaam amul benn jafe-jafe. Loolu la ci soññ waa daara Xidmatul Xaadim.
Waaw, loolu moom dëgg la moom, wax dëgg yàlla liggéey moom yëpp yemb na moom, matale na tamit. Xanaa ñu leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm rek, di ñaan suñu borom yeggal leen lépp rek teñ fekke ko ñu ñëpp rek tetal ko. Am nañ positif torop, waaw, yal na yàlla yeggale fépp fu ñu bëgg a yegg rek. Am nañ mbégte kontaan bu baax ci ñoom, ñu bëgg seen bopp la, ñu gëm seen bopp nag, am diine ak lislaam nag, daray fo nag nekku seen bopp tamit. Ñoo ngi leen di sant bu baax rek, di leen gërëm, waaw.
Baax na, jërëjëf. Comme ni leen ko waxee rek, dañ daal randu jàll ci suñu beneen bàjjen, moom it mu daal ni fas yéene moom it wax li nga xam ne moom la gis gàmmu gi. Bàjjen, ginnaaw boo la nuyoo siyaar la, ñu lay wax ni maanaam noo gisee yoon Taïba Kër Samba Yacine, waaye tamit ak liggéey daara Xidmatul Xaadim ci biir gàmmu Taïba Kër Samba Yacine.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, dem mbégte kontaante nag bu baax ci bis bi ñu nekk, muy bisu gàmmu Taïba. Ñu ñaan rek yàlla diñ ko fekkeloo at yu bëree bëri. Wax dëgg yàlla amuñu ci benn jafe-jafe ci yoon wi de, moom ñëw nañ ci jàmm ak salaam. Di am mbégte nag bu baax ci taxawu gu am solo giñ ko taxawu, muy lu am solo lool, macha Allah. Ñoo ngi leen ci ziar bu baax a baax nag, di ñaan rek yàlla defal ñu tawfeex ñu yàgg koo fekke. Waaw, loolu daal lañ ci amal lañ ci ziar.
Baax na, jërëjëf. Noo gisee liggéey daara Xidmatul Xaadim ci gàmmu gi, waaye tamit ak jumaa yi nga xamee ni daanaka yemm na?
Liggéey daara Xidmatul Xaadim te xanaa Pastef rek, xam nañ ci ñoom daal Pastef bu mag moom, boo xam ne wax dëgg yàlla seen Pastef daal kawe na lool, ndax biñ dikkee jumaa ji daal niñ ko fekk moom dal na suñ xel lool. Te tamit ñoo ngi ñaan suñ borom eggale ko ci jàmm ak salaam, di ñaanal ñëpp daal ñu fekke egg gi ci jàmm. Wax dëgg yàlla am nañ Pastef lool, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax nag ci taxawaay bu am solo bi. Ok, baax na.
Macha Allah, jërëjëf suñu bàjjen. Waaye bu ñu fa jógee tamit dana jàll suñu maam ji nga xamee ni moom it mi ngi toog. Maam, ginnaaw bu la nuyoo siyaar la, noo gisee liggéey daara Xidmatul Xaadim, waaye tamit noo gisee gàmmu Taïba Kër Samba Yacine dañu nga xam ne mooy 35 ñu koy amal?
Xanaa kontaan rek, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baal àq te di leen ko baal. Daayira bi de li ma ci gën a neex mooy tur wi, ndax dañ ko yóbbu kër Sëñ Saaliwu, daayira bi amagul tur. Cheikh Saaliwu nañ koy tuddee daayira Xidmatul Xaadim. Man looloo tax lu ma ci sonn rek du doy. Di jaajëfal jëwriñ yi nag, taxawaay yi rafet na lool, àndandoo bi rafet na, tegi bureau yi yëpp teg nañu, macha Allah. Ak xol yi ni mu ànd rek ni la bureau yi ànd. Kon loolu dafa dal am xel, ndax di nga gis ñoo xam ni dinañu former daayira te bu kii aw yi fi kéew fi, waaye loolu amul Taïba. Lu kenn wax rek moom la ñëpp wax, lu jëwriñ ji wax rek. Kon loolu ma ciy kontaan bu baax nag, ndax organisé bi am na yoon, taalu bi gi ak teggin yi, jàngam alxuraan, xasida. Kon liggéeyal Sëñ Tuubaa gi ngeen ne, maa ngi ñeen ñaax rek suñu borom dooleel leen ci fu ngeen bëgg a yegg, yàlla yeggale leen barke Sëñ Tuubaa.